Di ko jaajëfal bu baax a baax, moom ak taximan bu mu àndaloon. Maa ngi koy wax di araftu boobu ba tey, taximan yi bu leen yokk prix bi période de fête. Xam naa nag seen traite la, c'est normal, mais yërëm leen ci un peu. Ah, commencé nañ.
Yàgg sax.
Yii, xamoon naa ko, pour man jouru fête bi rek lay doon, ndekete yéen commencé ngeen. Alors di fàttali rek ne que yéen ñi nekk ci internet bi, suñu page Facebook Sen TV officiel, waxoon naa leen ko, Pack Foot dina leen teral. Donc dañuy jël rek très rapidement deuxième, su fi Omar Faye nekkoon tooñ ma ci très rapidement bi. Deuxième bi tout à l'heure jëloon nañ Kumba Sow, dañuy jël keneen, turandoo Soxna Faye, mais pas Soxna Fall, 77 611 95 ak.
Ngay jël, boo jëlee benn jigéen kay da ngay jël benn góor.
Jël naa góor.
Ah déedéet.
Ku góor ki laa may 25 000, moom laay waaj a wax nii. Góor laay jël.
Duudu nag, ñun jigéen ñi ñoo soxla moutarde yi nag.
Déedéet, góor ñee joxe, yéen góor yi leen di jox.
Ñun ñoo soxla moutarde yi nag.
Ah yow benn woo ñaari jigéen bàyyi benn góor.
Non, vinaigre yeeg moutarde yi bàyyi ma jox ko jigéen. Démb joxoon naa ko góor, tey dama koy jox jigéen, mais Wave bi comme démb jigéen laa joxoon, tey damay tànn kenn ku góor jox ko. Mu ngi noonu. Donc au hasard on va prendre kii mu ngi tudd Abdou Karim. Abdou Karim, je suis vraiment content de votre émission. Kontaan naa torop ci seen ay invité, kontaan naa également ci seen plateau. Donc Abdou Karim, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Abdou Karim Kane.
Jar na ko.
Ah Jar na ko.
jar na ko.
Ah mu ngi noonu, 77 319 11 ak li ci topp, 319 11 ak li ci topp. Moom Wave may na ko 25 000. Donc di fàttali rek Gamme Foot ñi ñu ko may yëpp ak Gamme Foot, mën ngeen ñëw fii ci Sen TV laajte madame Dramé, comme ça mu jox leen li ngeen fi am. Alors xam naa nag li ñu joxoon ci wàllum waxtu jeex na. Waa régie ñu ngi ñuy terroriser, di ñu tympaniser, Alima, comme ni ñu koy defee guddi gu nekk. Ah ñun sonn nañ ci waa régie. Xam naa ni il faut ñu boole leen Bougane, c'est inévitable.
Man moom Bakary moo may énervé.
Bakary de.
Bakary moo may énervé.
Man moom man Bakary. Je
Ñuy énervé bari na de.
Alors di tàggatoo rek ak suñu ñi ñu fi ganale woon, ñi fi amoon. Maam Góor, di la jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi peut-être nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi lay remercier ne di remercier nag Alima. Moom xam nga xaritu Fathiam la.
Waaw, Fathiam sama xarit la.
Di remercier tamit soxna yi, franchement émission bi neex na trop. Di profité nag di nuyu sama benn rakk boo xam ni dafa am liggéey bu muy liggéey boo xam ni bëgg naa yéen ngeen dem ngeen defal ko reportage ci moom à Rufisque. Moo xam lan lay def. Du ma xam nga léegi boo ñi seen xel yi dem lay wër dajale leen, tudde ko centre delloosi, dugal leen foofu. Bu tabaski jotee daf leen di jëndal xar, di leen toggal. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba wér dem ñibbi.
Macha Allah.
Muy daaf. Bugg naa ngeen dem ngeen seeti ko. Boo demee gaa yi dañuy toog di ataaye léegi, ñoo xam ne boo leen daan gis ci mbedd mi da ngay daw, mais léegi ñooy toog ñooy ataaye, di dem di rooti, di def ay affaire. Mu war a ne dëkk bu ñu bëri tàggoon nañu ak seen sago, mais stress moo leen jàpp. Bu ñu leen dugalee ci kër, di leen jox ñuy lekk, di naan, di leen sang, di leen teg ci yoon, xam nga mun nañ delloosi. Moo tax mu jël centre bi tudde ko delloosi. May profité ci occasion bi di ko encourager, di ko féliciter. Keroog tamit suma mag Malick Gakou ñëw na fa, taxaw fa taxawaay bu rafet. Moo bëgg les autorités rufisquoises ñi nga xam ne dañ leen fal pour Rufisque ñu dooleel daaf bu baax, jàppale ko, parce que soo yoree budget, c'est pour que nga jàppale ñi nga xam ni ñooy askan bi, surtout ñi nga xam ni seen xel yi dafa dem. Donc c'est important daal di remercier ñëpp. Kàddu ko nag bu ñu fi wax boo xam ni nit ñi dañu jàpp ni déplacé wu na wala dara, jubluñ ci loolu, ñu dëgg rek lañ ci jublu. Di féliciter suma doom Thiat Seck, di ko ñaanal carrière am mu dem ca kaw ca kaw ca kaw, parce que jàmbaar la, mun na way li ma way léegi fii sama yaram dafa daw. Kontaan naa trop. Di féliciter tamit suma frère, bëgg mu jubóog Ablaye Diouf Sarr, bëgg naa gàtt jàpp ko dem jubale ko ak Diouf Sarr. Xam nga Parce que moom ku mu falul doo falu, lébu pire la.
dina ko woo.
Waaw, mooy borom jekko.
Kon mu ngi noonu.
Di remercier ñëpp daal.
Di la jaajëfal.
Merci.
Doudou Diagne Diecko, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax d'avoir accepté notre invitation, ñëw toog fii ci plateau bi, honneur la pour ñun. Donc ñu ngi la ci gërëm, di la bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs
Man it maa ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm sama xarit Alima. Alima moom bu tegee
Góor gi Njaay.
Góor gi Njaay nga xam ne sa frère la, suñu géwélu juddu.
Keroog bi may lancé sama mouvement bi moo fa jiitu.
Nga xam ne Voilà, loolu noonu la mel, dafa baax. Bu woyee rek il faut ma woo Alima.
Dëgg la.
Te it woy bu mu woy Kora Fall exemple la.
Dëgg la.
Te ñooñu ay ñoom Mbaye Jacques Diop. Ñooñu vraiment ay Dañ leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana.
Dëgg la. Ak Njawar Touré.
Ak Njawar Touré. Parce que ñooñu.
Badara Mama Yacine international.
Ñooñu dafa am lu ñu def si ay Alioune Diagne Mboor. Amay dégg ay góor gi Abbas Gueye, Matar Gueye, ay góor gi Yaxya Diop. Ñooñu dañoo amoon lu ñu amoon si lébu gi, ñu respecté leen. Te jamono jooju amuloon démocratie dëkk bi. Président bi lu mu neex def. Mais bu lu président kii rek, ñoom dañuy taxaw jéngu loolu. Ay Ibrahima Diop, Serigne Dakar, ñooñu noonu lañ fi meloon. Kon nag si ñooñu la ñuy xaar tey kilifa yi fi nekk tey ñu mel ni ñooñu. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment, di gërëm képp koo xam ne ni tey yaa ngi si collectif bi pour jàppale sa mbokku lébu yi pour ngeen jot seen terrain yi. Terrain yi nag, Alima, dafa am solo parce que lébu yi tey amuñu.
Man de suñu terrain yi ñu leen bëgg a jox jas moo ma jaaxal.
Suuf si ñu ñoo ko moom. Suuf soosu ñuy wax.
Jas laa wax, jas.
Ah, jas.
Jas gi ñu leen bëgg a fay.
Bëgguñu jas. Ñun ñu doyee jas.
Jas suñu
Gis nga sama maam yi génn nañ si télé yi daan ne ñun suñu péex mii.
Man fa laa dëkk de.
Bëgguñu jas.
Jas moom suñu titre foncier la, suñu maam yee ko.
Non, jël leen jas. Soxlawuñu jas. Ñun nañu bàyyi suñu suuf si, nañ ñu ko jox. Donc may gërëm collectif bi. Waa tànk ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañu loolu am tey pour ñu jot seen alal. Di gërëm porte parole sëñ Issa Laye, di ko gërëm, di ko sant. Di gërëm Abdou Khader, di gërëm Abdou Khader Gaye, moom it vraiment lébu la boo xam ne vraiment am na taxawaay bu am solo ci réew mi.
Borom Emat.
Waa borom Emat.
Borom Emat, waaw.
Ku baax la. Te gis nga ko moom, waxtaanam lépp lébu la.
C'est vrai.
Yokk askan bi. Moom it ñu ngi koy gërëm, di ko sant. Di gërëm it Assane Gueye bi nga xam ne moo nekk Paris. Nekk lébu moom it, bëgg vraiment réewam. Bëgg aussi li nga xam ne mooy Sénégal. Ñun daal amuñu benn problème. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa lébu yi, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Kilifa diine yi aussi, Yàlla defal leen jàmm. Réew mi aussi am jàmm. Te nag Mame Ngor, nañ moytu loi bu bees bi.
Terrorisme bi.
Waaw, xam nga tëdd sa kër rek ñu ne terroriste nga jëm yóbbu. Man de dama koy moytu, maa ngi ñaan Kon nag daal ñu ñaanal tam ñi feebar nekk si hôpital yi, Yàlla suñu borom yëkkati leen.
Mais loolu du am, loolu du am.
Ñi nga xam ne aussi ñoo fi génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana.
Amiin.
Ñi nga xam ne ni tamit ñu ngi si prison yi, suñu borom jëlee leen fa, ñu delluwaat seen i mbokk.
Allah.
Ñu ngi leen di gërëm daal, di leen sant, di gërëm it Dora Gaye, di ko ñaanal moom it li mu defaroon suñu silmaxa yi nga xam ne ay amateur lamb nekk fii Tiwa Caaroy, fi ñuy wax Tiwaawan, foofu si Caaroy. Dora Gaye vraiment koor gi may na leen ceeb bu bari, dimbali leen silmaxa yooyu. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant vraiment si geste boobu mu def, parce que ñun amateur lañ am. Xam nga nag amateur dafa am ñoo xam ne ay silmaxa lañu, du ñu dem stade, mais dañuy déglu rajo.
Dëgg la.
Tey yéen ñëpp xam nañ leen parce que ñoom dañ leen di déglu.
Ndeysaan.
Mun Yàlla def na mënuñu leen seetaan, mais mun nañ leen déglu.
Dëgg la.
Kon nag ñooñu tamit du ñu yelwaan, dañuy defar ay bale di ko jaay ak serpillière. Te ñooyu aussi baax na nit ñi dafa dem di fa jënd. Mu ngi tabla Tiwaawan fii si Caaroy, yaa ngi dégg, di ko jënd parce que du ñu yelwaan.
Dëgg la.
Te état bi tamit da leen war a jënd parce que kii la man du ma yelwaan, yow yaa tere ku yelwaan. Mais nit bu amee métier di ko def, dañ ko war a jënd. Muy bale yi, muy serpillière yi, parce que ñooñu tam ñu ngi ñaan Yàlla état jënd ko. Moo tax Dora Gaye bi leen di dimbali aussi, laaj na ñu gërëm ko, sant ko. Te tabax si baa ngi ñëw it, ku am sa xar na nga ko yóbbul ñooñu. Dimbali leen parce que yor nañ jabar, yor ay doom. Waaw, wasalaam, jërëjëf jëf waay.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Soxna, merci à toi.
Merci à vous. Di la jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne itam ñi ngi doon teewlu ci bis bi comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Di jaajëfal Mbend Couture bi nga xam ne moo jaar ci sañse bi, Ndey Tuuti Chéri Lamp Cuuraay, mi nga HLM 2, numéro téléphone am 77 519 30 39. Mais Kumba Hair Style moom miin nañ ko ci télé bi ndax suñu bopp yi da koy defar ba mu baax. Moom tam mi ngi benn tali di def yu baax yi. Kumba, numéro téléphone am 77 654 07 79 la. Jaajëf.
Nee na may profité rek, sama benn xarit dama ko fàttali, Sega Ndoye. Xam nga dama amoon décès dimanche passé. Sama grande sœur moo gaañu.
Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Homme politique yi nekk Rufisque gisuma si kenn. Moom daal xaw ma ko woon, mais tey dafa ñëw ba sama kër, ñëw jaale ma. Donc maa ngi profité ci occasion bi di nuyu Sega Ndoye, di def lancer appel nag képp koo xam ne jeune Rufisquois nga boo xam ne am nga ay ambition politique ci maire bi. En tout cas ñun ñi def ñi nga xam du ñu ay politiciens, mu nekkul suñu métier, ñu ànd. Di profité tamit ci occasion bi di nuyu sama rak Abou Saliou, di nuyu As Diagne, sama doomu ndey borom Kaolack, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi jégalu nag ci li ma leen dagg.
Man dama foogoon
parce que dama am ay xarit yoo xam ni xam nga rek samay nit lañ te tamit xam nga voilà mooy loolu.
Dama foogoon Omar Faye rek moo mel nii, ndekete waa Rufisque ñoom duñu daaneel.
Dañoo baax. Omar Faye nag ñoo màggandoo, ah. Ñoo bokk.
Ñoom ñaar benn lañu de.
Ñoo màggandoo.
Mu ngi noonu. Alors Fatima.
Merci beaucoup, Néné.
Ça a été un plaisir.
Un plaisir vraiment partagé, machallah. C'est toujours un plaisir, comme j'ai l'habitude de le dire, de partager le plateau avec toi ak ñi ma bokkal plateau bi yëpp, rawatina Séeréer Gounass et autres.
Alima. Sauf Alima.
Waaw, parce que nag temps yi moom
Da ngay wax sauf Alima wala ñu couper micro bi léegi.
Temps yi muy commencé c'est que temps yi dafa commencé di dugg sama garde, moo tax mu naa ma ay cap ak yu kenn xamul, waaye bàyyi kaak ba rek.
Ñëpp man ngeen bëgg.
Mu ngi noonu. Alors Alima, laata ma lay jox, parce que ak yow la ñuy tëjee, di remercier Kumba Hairstyle, comme ni ko Soxna Fall waxee. Parce effectivement waaw.
Ak man aussi. Yóbbaale ma si Kumba.
Xam naa di ko non, damay bàyyi nga yóbbaale ma si, comme ça nga joxe numéro bi.
D'accord.
Di rappeler rek ne que ci tabaski bi dafa génne collection bu bees, Kumba Hairstyle. Donc moom moo ñu tey taaral suñu bopp yi en perruque, changer un peu sama style de coiffure. Mu ngi noonu, moom rek moo am sañ-sañu def ko. Donc di ko jaajëfal. Ah, Michel neen jàpp na ma, merci Michel. Donc Kumba Hairstyle, merci à toi. Di la jox kàddu gi Alima, di remercier aussi téléspectateurs yi. On vous donne rendez-vous demain inchallah, grand plateau day ñëwaat avec Alima Ndione ak l'équipe de Gis Gis.
Merci Nene. Ñu ngi Thiat Seck, oui.
Ñu ngi koy ñaanal li ngay jublu, yàlla na si yàlla def barke.
Amin.
Lépp loo dugg rek si cassette ak wala soirée, yàlla na jar ak jàmm.
Amin, inchallah.
Gis sa bopp vraiment.
Amin.
Macha Allah.
Amin, inchallah.
Alima, jarul ngay annoncé.
Allahumma amin. Voilà, d'accord, amul problème. Merci beaucoup Kumba Hairstyle, comme ni ko ñëpp waxee, moom mu ngi benn tali. Numéro téléphone am nekk 77 654 654 07 79. Voilà, merci aussi à bijouterie Serigne Babacar Sy. Ñoom ñooy jaar ci sunu ay bijoux chaque jour. Ñoom ñu ngi aussi Plaza nekk, ñu ngi si Plaza nekk au rez-de-chaussée. Seen numéro téléphone nekk 77 032 0004. Merci beaucoup madame Dieye, borom complexe Yaay Fatou Diagne, moo jaar ci tenue bi tey. Moom sañsel, moom ma nga ca Touba Thiaroye yi. Ñi koy gërëm. Numéro téléphone am nekk 77 325 49 23. Dellu gërëm suñu invité yi nga xam ne ñoom la ñu amoon tey. Ñoom ñaar ñëpp ñuy suñu ay xarit. Du Jaañ Jekko suñu xarit la, maam góor moom suñu xarit la moom itam, ndax soxnaam Fat Thiam, honorable député, sama xarit la. Ah, muy ñu lay encouragé aussi, ndax ku am fit la. Sénégal fi mu toll loolu la laaj, te ku am ambition la, macha Allah. Yàlla na yàlla defal leen jàmm ñoom ñaar ñëpp. Thiat Seck, tey lan ngay tàggatoo ak sénégalais yi, téléspectateurs yu seen?